Alhamdulillahi hatta yarda, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa sahabatihi dawi tamkini wa rida wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmin yalqa almuslimuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manto doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Di sant mbokk yu tedd yi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi jël waxtaanu fajar yi di ko dugal ci ay groupe yu bari. Am na ay soxna yu nekk Amérique, dañuy jël waxtaanu fajar wi di ko dugal ci ay groupe yu bari foofa ca Amérique. Am na ay mbokk yu baax yu nekk Italie, dañuy jël waxtaanu fajar yi di ko dugal ci seen groupe ya. Rawatina ñu nekk Afrique du Sud, rawatina mbokk ya nekk Turquie, rawatina suñu mbokk ya nekk Gambie, waaye rawatina ñu nekk Angleterre, rawatina ñu nekk Danemark, ak mbokk yële nekk Suède, ak ña nekk Arabie Saoudi. Su ma doon tënk daal, mën naa wax ne ñi nekk Europe, ñi nekk Amérique shimal ak janub, ak ñi nekk Asia, ak ñi nekk Afrique, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Am na ci ñoo xam ne li ñu yore ci ay groupe yu ñuy tasaaree waxtaan yi ëpp na téeméeri téeméeri groupe. Bu waxtu wa jotee sax te jotuñu waxtaan wa rek, gaa yaa ngi leen di woo pour ñu dugalal leen waxtaan yi. Kon ñooñu ñëpp amuñu seen fay, Yàlla rek moo am seen fay. Yàlla na Yàlla fayal leen boppam fay goo xam ne kawe na seen njortu. Gannaaw sant yooyu gërëm yi nag, sofar rek li ñu sosoon, ñu ngi ci 20eelu yaa ayyuha ak ñett, muy yaa ayyuha alladina amanu xudu xidrakum fanfiru subatin aw infiru jamian wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama allahu alayya id lam akun ma'ahum shahidan, id lam akun ma'ahum shahidan wala in asabakum fadlun min Allahi la yaqulanna ka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun ya laytani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan aziman. Nisaayi aya 71 jëm ba aya 73. Moom de yaa ayyuha la goo xam ne suñ borom dafa ciy jàngale ñaar. Bi ci njëkk mi ngi ciy jàngale ab jullit ni mu war a farloo ba jël matukaayam bañ dara bett ko, rawatina yéen jullit ñi Yàlla nattoo ngeen nekk njiit. Moo xam da ngeen a jiite ay réew, moo xam da ngeen a jiite ay gox, Moo xam da ngeen a jiite ay raison, moo xam da ngeen a jiite ay dëkk wala ngeen jiite ay famille. Njiit daal dafa war a préparer lu ñëwagut, ne bu ñëwoon ñëwee nii duma bett. Waaye toog a toog a toog jëluloo benn préparation ba mbir ma ne këtti na jonn daanu ci sa kaw, nga ne préparé wuñ ko woon, dafa ñoo bett. Njiit waru koo wax. Loolu gàcce gu rëy la. Yàlla dafa bëgg nit kuy jël matukaayam, ut préparation am balaa dara xew, ba dara du ko bett. Ndax ku Yàlla nattu nit ñëpp dajale liñ xam teg ko ci sa loxo ne kaay waxal ñu, kaay doxal ñu, kaay xoolal ñu, kaay doxalal ñu, amatul dara looy war a jënd ci sa poos, lépp gàddul nañ la ko. Ñoo la gàddul waruwaay, ñoo la gàddul losement muy dëkkuwaay, ñoo la gàddul dundu, ñoo la gàddul wàllu faju, ba gàdduwaale sa njaboot. Kon nag dee ñu xoolal te di ñu waxal te di ñu toppatooxal. Su boobaa yow benn soxla dong nga xam, mooy jël naa sama bopp jaay ko, soppeeku mindaan bu leen di liggéeyal. Te yonent bi nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, sangi nit ñi piir mooy ki takkaayu nekk seen mindaan. Yéen maay seen jëwriñ, waaye yéen ñii jiital ma duxutu leen samay jëwriñ. Su boobaa amatut lu lay bettati, luy amati lu lay bett ci liñ la jiital. Lu ñëw rek fekk na war nga jël nga préparation ba mat sëkk. Loolu la yàllay wax. Mu ne yéen jullit ñi jël leen seen matukaay ci ni ngeen war a taxawalee seen armée bi ci xeex. Bu leen toog ba seeni noon yi ñëw songu leen ngeen ne amuñu woon ngànnaay, wala amuñu woon ngànnaay sàngam te moom moo leen waroon a mën a dékku, wala place sàngam dañ ko sécuriser wutoon, ndax kat fooguñu woon ne danañ fa jaaree. L'islam bëggul nit njiit luy wax fooguma woon ak yaakaaruma woon ak xameewuma ko woon nii nangam ak nangam. Déedéet, da ngay taxaw ba taxaw foo xam ne dara newu fa, ndax bis bu fa daree nexee dara du la bett. Loolu l'islam bëgg. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu xudu xisrakum fanfiru subaatin, foñ leen ngeen defi ay kuréel, wala ngeen def sax benn kuréel def mbooloo. Xam na ci yéen ñi nekk seen biir ñoo xam ne yàq rek dañuy tayalloo sax ñi leen topp. Kon aaya bi première bi dafay jëlloo njiit yi seen matukaay, bañ dara bett leen, dara warul bett njiit. Mu ne nag am na ci yéen ñu ànd ak yéen njiit yi le, moo xam njiital àdduna ngeen, moo xam njiital diine ngeen, am na ñu ànd ak yéen ñu àndut ak yéen, ñoo xam ne bis bu tukki ñëwee, maanaam ordre de mission yi génn, ngeen xam ne buñ demee danañ am luñ gañe ji, danañ fexe ba bëgg ñaan lu sax ñu jox leen ko. Bu ñu demut sax dañuy wax ne waay waay ñun de perte nañ, waroon nañoo dem, waaye cay ay ña demoon ca ordre de mission ba, wala ña demoon buñ ñëwee andi wuñ dara, wala ñu dem seen bakkan des ca, ñooña ànd ak yéen te ànd ñoo ñoom, ànd ñoo yéen, dañuy wax ne ah ñun de texe nañ, ñun de gañe nañ, suñu àndoon nag ñii dem bokku ci ña fay des. Melaw naa fekk ngo. Waaye bari na tamit ku topp kilifa ak diine di ko sibooru, di ko teel ay dàllam, tabaarakallaahu bu xeddarti ko mu wala mu tisooli, mu ne ko yarhamukallah, bokk ak moom boolam ba, te lu ko naqari boo ko toppee ca moom lay baxee ko. La ko fa bàyyi lépp mooy boppam. Boo ko jiitalut seddoo ko ne ko jëlal yóbbu ca kër ga, wala nga am loo ko jox ne ko demal jox ko nangam, mu xam lu mu ca mën a wàññi sàcc ca, dana fexe ba ngeen da ngeen teqali ko yàquwante. Su ko defee nag tabaarakallaahu mu taxaw fële di yàq sa der. Moo tax Yàlla dafay bàyyiloo xel kilifa yi ne leen gannaaw bu ngeen jëlee seen matukaay ba mat sëkk, maa ngi leen di yéene duhul ne ñi leen topp ñëpp leen topp, bëri nañu leen topp ñu leen topput. Moo xam kilifa yi aada ngeen, moo xam kilifa yi diine ngeen. Yéen ñu yore parti bi xam ngeen ci dara. Ku yore ay parti léeg-léeg bu neexee rek tabaarakallaahu gaa yaa ànd ak yéen.
Léeg-léeg bu demee ba naqari rek, ñi xamee melow kuy roose janax, kenn génn, bu ca kanamee keneen génn, bu ca kanamee ñeneen génn, ba daanaka dara du fa deseti. Ñëpp dem fa ceeb ba niinee, tabaarakallaahu, dem fa cere ja foroxee, ndax cere bu foroxee day bëri weñ. Tabaarakallaahu, foofa tamit bu demee ba cere ju forox ja foroxatut, te bu ko defee tamit ñu dawaat rek seetiwaat feneen fu cere ja foroxee. Loolu du jeex ci ñi Yàlla nattu ñu nekk kilifa yi àdduna, loolu du jeex ci ñi Yàlla nattu ñu nekk kilifa yi diine. Moo tax mu ne la ñuy wax rek, dañuy wax ne qaala qad an'ama allahu alayya id lam akun maahum shahidan. Waaye nag walin asaabakum fadlun min Allahi la yaqulanna ka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun ya laytani kuntu maahum fa afuusa fawsan aziman. Moom daal ci la topp te topput la, bu neexee rek mu ngi juxu ànd ak yow, bu naqaree rek mu sant Yàlla ne su ma ca nekkoon perte, wala su ma ca nekkoon sama bakkan def ca. Kon xam nit ñi farata la, rawatina suñu réew mi di Sénégal. Réew mu naqaree nekk la, réew mu naqaree xam la, réew mu naqaree mokkal la. Moo tax yéen ñi nekk bitim réew, moo xam da ngeen a nekk moodu moodu, yéen a ngi may déglu, la ngeen doon wuti gannaaw bu ngeen ko xamee ba ñib si, da ngeen dese na leen beneen leçon, wala dese na leen yeneen i leçon. Mooy da ngeen jàngaat di jàng di jàng ba mokkal ni ñuy toogee ci réew mi. Yéen ñi jànge woon nekk bitim réew ami ay diplôme, moo xam diplôme yi tubaab ngeen fi indi, moo xam diplôme yi arabiyatu ngeen fi indi, gannaaw bi seen diplôme yi amee ba pare, moo xam doctorat sax ngeen am, dese na leen meneen njàngin de. Da ngeen jàngaat ni ñuy toogee ci réew mi, da ngeen jàngaat ni ñuy jëflanteeg ñi nekk ci réew mi. Loolu moom njàng la boo xam ne wàcc ci tereewu mbedd mi rek ñu lay nax ngay daanoo ko jug mooy tax nga mokkal ko. Moo tax bu la Yàlla dimbalee nga jàng ni ñuy nekkee ci réew mi ba mokkal ko, jàllar bi ko ne maa ngi génn, perte nga. Loo mën a xam boo ko amee ba pare, ak loo mën a xam soo ko xamee ba pare, dafa lay dese meneen njàngin, mooy da nga jàngaat nu ñuy toogee ci réew mi ak nu ñuy jëflante ñi réew mi. Loola boo ko mokkalut, li nga mën a indi buy xam-xam lu mu bëri bëri doo ci mën a jëriñe, lu buy alal lu mu bëri bëri doo ci mën a jëriñu, day yàqu rek ci sa loxo, day yàqu rek ci loxol gaa yi. Kon daal képp koo xam ne Yàlla may na la nga jàng ami diplôme yu dul jeex, waaye génnoon nga réew mi, moo xam ne naxat la, te réew mi ku ko génne weer rek wala sax semaine, boo fi ñëwaatee rawatina Ndakaaru gii, da nga jàngaat nuñ fiy toogee. Waaye boo fi ñëwee toog nag bëgg fee toog, Yàlla nattu la te mokkaloo nuñ fiy toogee, da nga mel ni ganaaru pulaaye ci biir ganaari olof yi. Ganaar rek la di dunk lañ xam, ña xami dunk, ñi am ñaari tànk ñu am ñaari tànk. Waaye boo wàccee ganaar ak pulaaye ci ganaari olof yi, dañuy xendoo cop ko, bu suba teelee ñu cop ko, bëccëg bi ñu cop ko, wan ko ne ko xamoo dara, mu nekkoo fi yow, ab doxandéem nga rek, mel ni bokkut ak ñoom. Kon nag réew mi ku ko génn boo ñëwaatee di ganaar pulaaye, man maa la ko wax. Moo tax jàng ni ñuy nekkee ci réew mi farata la. Lu sa xam-xam bëri bëri, boo mokkalut ni ñuy nekkee ci réew mi, bu la sa baay bàyyee ay milliards, bu la sa baay bàyyee entreprise ya gën a kawe, da nga ko ñàkk. Da nga dajeeg ay woyu yu bon, ñi nax la, jaarale la ci ay pexe ba nga xëy ñàkk li la sa baay bàyyee. Fekk la la ko yóbboo ñàkk mokkal ni ñuy toogee ci réew mi ak ni ñuy jëflanteeg ñi fi ne. Bu sa baay dee bàyyi la fi ay milliards, nga nekkoon ca biti, mokkaloo gu ni ñuy toogee ci réew mi, milliards yi ñëw tegu ci sa loxo, da nga ko ñàkk. Maa la ko wax. Danañ la teg, danañ la nax, te ñi lay nax kat dañuy sol mbubbam ku lay dimbale, mbubbam ku lay defaral. Nga foo ne yow rek lañ gëm, nga foo ne yow rek lañ ànd ak. Fekk na bët bu set ñi ngi teg pexe muñ lay mën a naxee ba lekk li la sa baay bàyyee. Yow nag doo ko xam, kala kañ nga koy xam boo ko ñàkkee. Moo tax ku ci yorati doom, Yàlla jox la yenn ndomba tànk yi, jox la yenn alal yi, dama lay ñaan lum jàng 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 ci biti na gaaw ñib si, nga jàngal ko nu ñuy jàngee ci réew mi, ñi ñuy nekkee ci réew mi, ni ñuy jëflanteeg waa réew mi, ba mokkal ko. Bis boo dee loo teg ci loxoom du yàqu. Waaye sa baay dee mokkaguloo ñuy toogee, ñi ñuy mokkalee, ni ñuy toogee ci réew mi, boo ko mokkalut lu tegu sa loxo da nga koy ñàkk ko. Maa la ko wax.
Ndax réew la moo xam ne bu doon géej, jësit ya ñoo ëpp jën ya. Bu la fa Yàlla nattoo ngay jën, jësit ya reeree la te doo ci man dara. Réew la moo xam ne jësit yi ñoo ëpp jën yi. Su boobaa nag boo fa nekkee di jën rek am problème. Waaye nag bu jësin ya ëppee jën ya, Yàlla dimbale la nga mokkal ni ñuy toogee ci réew ba bokku ci jësit ya. Waaye kon yow boo loreexu tamit kenn du la mën a lorati. Waaye bu jësit ya ëppee jën ya, Yàlla nattu la ngay jën, fooy so da ngay mujj soppeeku di reer yi jën yi. Dana ca bëri ku la jege ne sa baay tëx la ne da lay dimbale fekk dafa lay yàqal. Dana bëri ku la jege ne sa nijaay la ne dafa lay dimbale fekk dafa lay yàqal. Dana bëri ku la jege ne sa mag la ne dafa lay dimbale fekk dafa lay yàqal. Dana bëri ku la jege ne sa mbokk la dafa lay defaral fekk dafa lay defaroo. La shaa'ir ba ne woon rubba xaalin, maa ne rubba ammin wala rubba xaalin min al xayraati xaali, wala maanaam rubba ammin ata, maanaam rubba ammin ataka minhu xammu, maanaam rubba ammin atatka minhu xammu, wala rubba xaalin min al xayraati xaali. Bëri na ku la Yàlla nattoo muy sa baay tëx, nga jël ammu, boo ko maasee rek muy xammu, muy firi njàqare, fekk njàqare gu la dal ci sa àdduna moo la ko teg. Boo jëlee arab ñi ngi tuddee nijaay xaal, waaye xaale ji firi nijaay day firi wéet. Bëri na ku lay kuy taxaw ne mooy sa nijaay, fekk nijaay la joo xam ne dafa yiw raflewu, dafa raflewu ci mbooleemi yiw yi, lu baax xamul ca tus. Ku mel noona nag bu solee mbubbam dama lay defar, wallahi fekk dafa lay defaroo, bala nga koo xam li nga xam nga ñàkk ko. Kon nag réew mi dañuy jàngee nuñ fiy toogee gannaaw buñ jàngee ci biti ba pare ak diplôme buñ mën a am. Réew mi dañuy jàngee nuñ fiy toogee gannaaw bi ñu xamee alal juñ mën a indi jëlee ko ci bitim réew. Waaye li nga indi lum bëri bëri, boo ko indee takk ko indi ko ci réew mi te mokkaloo nuñ fiy toogee, da nga ko ñàkk. Loo jàng lum bëri bëri, boo xeboo nga xam doctorat la ko féetee kaw te mokkaloo ni ñuy toogee ci réew mi, wallahi li nga jàng doo ci jariñu, li nga jàng doo ca jariñu. Mokkal Sénégal yi amul xam-xam bu ko gën a féetee kaw. Ndax koo xam ne mën naa xëy dugg ci paanab dawtiir, nga ne hee tey xonqaay ray ko de, mu génn weex tal loo ca man. Mu xëy dugg ci daxa ji sël moo ko, nga ne tey ñuulaay ray ko de, mu jàllar bi ku xonq cor loo ca man. Kon yi lay yépp boo ko mokkalut, boo fi bëggee nekk rek coono bu rëy rëy moo lay mujj maanaam dikkal. Moo tax Yàlla ne kon yéen kilifa yi bu leen dara bett, jël leen seen matukaay. Kilifa warul taxaw ñi jiital ko mu ne loolu préparé hu ma ko woon, xamee hu ma woon ne nii lay demee, xamee hu ma woon ne nii lay ñëwee. Déedéet, dafa ne xudu xidrakum fanfiru subatin aw infiru jamian. Ñaareel bi tamit mu xam leen ne leen duhul ne ñu leen toppaleen topp de, yéen kilifa yi aada yi, yéen kilifa yi diina yi. Bëri na ku la topp ku la topp, bëri na ku la topp koo xam ne bu neexee rek mu ne qaala qad an'ama allahu alayya islam akun maahum shahidan ci bu naqaree. Waaye bëri na koo xam ne bu neexee rek wala in asaabakum fadlun min Allahi la yaqulanna ka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun, lu mu cay teg yaa laytani kuntu maahum fa afuusa fawsan aziman. Kon ñaar fukkeelu yaay waxa ak ñett yi ci nidaatu Rahman lu jara baxi xel la. Loolu tam mi ngi bàyyiloo xel wax ji yëpp jëmee ko ci tabaarakallaahu kilifa yi, jëmee ko nag rawatina kilifa yi nga xam ne Yàlla dafa leen a nattu ñu jiite armée bi. Yàlla indi na yeneen aayaat yu bari yu mel nii di leen ñaax ci ñu jël seen matukaay bu leen dara bett. Kilifa ndangam dafa maa bett, gàcce la ci moom, dara waru ko bett. Dafa war a préparer ba préparer fu dara newut, ndax bu fa dara nexee rek fekk taxawoon na fa. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yalunakum minal kuffaari wal yajidu fikum xilsatan. Jël leen seen matukaay ci xeex ak xéeféer yi, ul leen ngànnaay na mu gën a efficace, na ngeen jël jàmbaar ya formé leen nañ gën a amee doole, nu ngeen gën a mën a xiisalee ki ñoom rek man Yàlla xeeb naa ko. Kooku mu ngi ci suratu Tawba aya 123. Waaye ca beneen aaya ji mu ne yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitum lazina kafaru safan fala tuwalluhumul adbaara. Kon bu ngeen dajeeg xéeféer yi ñiy xeex ngir yëkkati lu Yàlla daane, Yéen ngeen di xeex ngir yëkkati lu Yàlla yëkkati. Waaye fexe leen ba bu leen leen dawalee, bu ngeen leen dawalee rek wàcce kàddu Yàlla. Beneen aaya ju mel ni moom mu ne fa imma tasqafannahum fil harbi fa sharrid bihim man xalfahum la'allahum yadhakkaruna wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fanbis ilayhim ala sawaa'in inna la yuhibbul xaa'inina. Lanfaal aaya 57 jëm ba aaya 58. Nga demaat tamit ci suratul Lanfaal mu nga ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Lanfaal aaya 6. Kon gis nga ayaat yi la yépp dafay ñaax di fàttali di digal kilifa ni mu war a jëlee matukaayam ba dara du ko bett. Ndax su fekkoon ne la bett bu la manee yow kenn lay man yow kilifa ga rek doy na musiba, mais bu la manee dafay manaale ñu nga xilif ñëpp. Su boobaa nag yow koo xam ne boo daanoo ñëpp daanu, waroo gaaw a daanu, da ngay moytandiku jël. Boo amee boo daanoo am ab jël ay million daanu sa gannaaw mbaa ay junne daanu ki sa gannaaw, war ngay moytandiku bala ngaa daanu war nga koo wàcc. Waaye nag tabaarakallaahu koo xam ne boo daanoo ñëpp daanu, foo tolluy daanu rek, te buñ la laajee sa jël bi nga ko yóbbu nga ne man kat dama ko parafaade wutoon, man kat foogee huma ko woon nii, man kat xamee huma ko woon nii. Yàlla ne déedéet, bëggee huma ko noonu de, wax naa leen li ngeen war a def lépp. Laa yuqaatiluunakum jamian illa fi quran muhasanatin aw min warai judurin ba'suhum baynahum shadidun. Loolu ma nga ca suratul xasri aya 14, boo demee da nga ko ca fekk. Kon nag Yàlla ngoog ak jàngale yi muy jàngale, waaye ak a yellanti woon ñi xam dégg aaya yi di ay njiit ba ñu nekk xawma ay maanaam olof maanaam olofu fan yi lañ leen war a tuddee sax, wala franco olof yi. Franco olof yi ñoom loo wax wax ci olof duñ ko mën a dégg, danañu mujj rek def la saahir ba ne woon laqad asma'ta law naadayta hayyan walakin laa xayaata liman tunaadi. Ak a yellanti woon sa wax ju am njariñ ji nga déggale ko kuy dund, ak a neexoon sa discours bu am njariñ bi yow Yàlla kuy dund mën koo consommer, waaye sa wax ji li muy am njariñ yépp ak sa woote bii ki koy dégg ci noppam ya fekk na dundut. Su boobaa nag problème am na, problème am na. Da ngay kon nag problème amee dafay def la saayir ba ne woon maanaam aqulu lahu saydan fa yaqulu amrun wa yaktubuha xaalidan wa yantiquha bikran. Foofa nag ba fa àdduna bi yeggee àdduna bu tukki la. Kon nag yaay wala si na amanu xudu xisrakum ma nga noonu, nañ ci bàyyi xel. Te nit ku nekk ca kem sag fogoru ci lay may yi di ñëwee, ci kem timit sa ci kem maanaam sag tedd nga ci lay ñu tedd ñuy ñëwee. Ala qadri ahlil azmi ta'ti al azaimu wa ta'ti ala qadri al kiramil makarimu. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ci siyaasatul islamiyya alxaarijiyati bi nga xam ne moom la doxal di ñu ko jàngal yëpp. Ma ngi ko cay wax, am na feneen fu muy waxee sax ne tabaarakallaahu infiru xifaafan wa siqaalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamuna. Tawba aya 41. Boo demee tamit même ci suratu Tawba Yàlla ngi naan yaa ayyuha allazina amanu ma lakum ida qila lakum infiru fi sabilillahi asaqaltum ila al ardi araditum bil hayati dunya min al axirati fama mataau al hayati dunya fi l axirati illa qalilun illa tanfiru yu'azibkum azaban aliman wa yastabdil qawman gayrakum wala tadruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in Qadir. Tawba 38 jëm ba 39. Kon matukaay yi la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mi njiital jullit ñépp di kilifaak yoon wi moom la daan jël tabaarakallaahu ci xare yi. Bu guerre bi jotee moom ci boppam mooy tracé soldaar ya kenn ku nekk fa ngay war a taxaw ak ngànnaay gi ngay war a taxaw nu muy demee. Suñu wuuteeg nam leen tracé rek ñu échec. Moo ñu dal xarib Uhud, mu jëlee rumaat ya ñuy war a sànni ne leen taxaw leen ci kaw montagne bi, yéen a yore suñu sécurité, yéen moom lu mbir mi métti métti bu leen wàcc. Ba ñu gisee ñu songu rek, songu bu njëkk xaw a jeexal xéeféer yi, ñu bëri ci ñoom daw, ñi rey ci ñoom ñu bëri. Gaa yi ne guerre bi jeex na, te comme guerre bi moom lu waay jël yaa ko moom, nañ wàcc. Ba ñu wàccee gaa yi wër leen ndomba rek, xaw nañ leen a jeexal, rey ci ñoom 70 yu teg.
Jàpp ke ñoom 70 yu teg, ña ca des daw. Su boobaa kon nag yonent bi dafa daan jël matukaayam ci lépp. Moo tax kilifa la goo xam ne dara musu ko bett, dara musu ko bett. Wàllu sécurité gis nga ko, mos na toog Madinatu rek, Madinatul Munawwara rek, dégg benn bur wi ca pegg dëkk ba, ci la départ ngànnaayu dem réglé ji ko. Gaa yi saxaaba yi door a dégg bur bi jug téye seeni ngànnaay di seet fi bur bi di yëngatoo, dajeeg yonent bi, mu ne leen ñibbi leen, réglé naa ko, dem leen ñibbi, lépp réglé naa ko ba mu tege. Waaye nag bu toogoon tabaarakallaahu jëlul matukaayam ba bur bi ba ñëw dal ci kaw njabootam, dal ci seen kaw, maasale leen, doo ca man dara. Kon nag kilifa piir dara waru ko bett, dafa war a jël matukaay yëpp, ndax ku Yàlla nattu ñu ne yow lañ jiital, yow daal suñ bët yëpp xabal nañ la ko dee ñu xool, da ngaa war a xool, sa xool dafa war a sori. Suñ nopp yëpp xabal nañ la ko dee ñu déglul, sa dégg dafa war a sori. Suñ tànk yëpp xabal nañ la ko dee ñu doxal, da ngay war di dox lu jub tey dox lu sori. Suñu loxo yëpp jox nañ la ko dee ñu téel, da ngaa war a téye fu dëgër te téye mu dëgër. Su boobaa rek Yàlla mën na laa dimbale sa population ba benn jafe-jafe du leen mën a dal. Te loolu tamit lu jara baxi xel la. Yooyu yëpp lu jara baxi xel la. Su ko defee kon nag ayaat yaa ngoog tabaarakallaahu ci digle yi ak ci taxawaay yi ak la ca yonantu ba dund, wax naa la ko. Bu mosaana dégg bur yi moo koy lijjantil boppam. Bu armée bi taxawee mooy tracé guerre ba, kenn ku ne fa ngay taxaw ak na ngay taxawee. Du ca yem sax, fu ci bëri bu fa déggee ak nooneel dafay yónni ay agent secret, dem leen ngeen rajul ma indil ma ay xibaar. Su ngeen demee xoolal leen ma place ba, ñu xool lieu bi, fas la laajam gëlëm, ndax dongo la wala kekk la wala joor la, place ba ndax am na ndox, nuñ bu ñëwee nuñ war a placé woog ndox ma. Yooyu yëpp loo ci xeeb boo ca duggee rek doo ca mën a génn. Noonu la ko daan defee. Gis nga ko tabaarakallaahu ba muy def sulhu ak ca Hudaybiya, def ak ñoom muahada ci sulhul Hudaybiya pour war a préparer fathu Makkata, lam accord apport yam ci ñëwoon ak Abu Sufyaan yëpp moo ko jox résultat wu fathu Makkata. Yëpp matukaay la yoo xam ne jël na ko. Moo tax matukaay yañ fa signé yëpp boo xamul da ngay foone yuy lor lislaam la, fekk na ya fa nekk yëpp dafay jariñ lislaam, amul benn bu ca nekk bu jariñu lislaam. Kon nag ci xulaasa bi daal su ma doon tënk aaya ji mooy rek: yaa ma'shar al muminin ihtarizu min aduwikum wastaidu lahu fanfiru subatin aw infiru jamian uxruju ila al jihaadi jamaatin aw mutafarriqina sariyatan ba'da sariyatin aw uxruju mujtamiina fi l jayshi al kasif fa xayyarahum allahu fi l xuruji ila al jihaadi mutafarriqina wa mujtamiina. Su ko defee kon loolu dafa jar a xam. Mu ne kon nag yéen ñi nga xam ne yéen mbooloom jullit ñi, mooy tandiku leen seeni noon, préparé leen, jël leen matukaay bu mat. Bu leen neexee man ngeen a foñ defi kuréel, ñàngal gannaaw ñàngal. Bu leen neexee ngeen dajee yépp génn ndoor takkaayu. Su ko defee tamit xeex, bu leen neexee tamit ngeen teqalikoo. Su ko defee nag ngeen xam ne xam na ñu nekk ci seen biir ñu leen di yàqal, ñoo xam ne su ngeen amee échec rek ñu ne qaala qad an'ama allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahidan. Su leen Yàlla mayee teraanga rek ñu ne yaa laytani kuntu ma'ahum fa afuusa fawsan aziman. Kon yooyu yëpp boo ko jëlee ci sa matukaay, Yàlla mën na laa dimbale ba dara du la bett. Te kilifa wax dëgg Yàlla dara dara du waru ko bett, ndax mooy ki Yàlla jagleel nopp bu sori, mooy ki Yàlla jagleel bët yu sori, mooy ki Yàlla jagleel tànk yu sori, mooy ki Yàlla jagleel loxo bu gudd, koo xam ne fa mu toog bu la bëggee fu bu la yootoo jot la, bu la bëggee gis xam ci li nga nekk mu xam ko, bu la bëggee déglu dégg la. Kooka ku ko Yàlla jox nattu na la. Su boobaa nag da ngay jukkalee Yàlla loola mu jox la, nga utiliser ko ci li nga xam ne moom la ko soxla. Su boobaa dara du la bett. Xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kàttanu Yàlla boo ma toppee ma ñëw ci an nidaa rabi wa ishrun, nga xam ne ba tey mi ngi suratu nisaa yi di aaya 94. Aaya ja ubbeekoo ci yaay walisina amanu isa darabtum fi sabilillahi fatabayanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaguuna arada alxayati dunya Fa inda Allahi maganimu kathiratun kadhalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kaana bima taamaluuna xabira. Loolu Nisaa yi aaya 94. Suba ci waxtu wii mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla nañu ci Yàlla yóbbu, ànd ak wér ak jàmm, ànd ak tawfiq. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu day unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci.